Ba tey sa tedd nga feeñ na, wa bi hammatika, wa bi hammayka, sa ñaari baay tëx yi, nayiray falakil majdi, ñaar ñiy leeral ñaari fuluku tedd nga. Wa kulluhum, képp ci ñoom, wa kullun, képp ci ñoom, ataahu, dikkal na ko, min ka tukkee koo ci yow, itaawu ak may. Kenn ku ne ci ñoom sag may mooy sag ngëneel. Itaa moo doon firi meññatam garab, waaye file niñ ci namm ay xéewal rek. Muy ñaari baay tëxam yi, yonent bi ku bëri ay baay tëx la, 10 ak lu teg, waaye ñaar rek ci gëm Yàlla. Xam na ki ñoo xam ne dañoo dee génn àdduna avant nubuwwata ga di ñëw, xam na fi ñu fi fekk, waaye daal ñaar rek ñoo ci gëm, muy Hamsatu ak Abbas. Waaye ña ca des ñëpp, Hijloog Xaydaax ak Abu Lahab ak ñu mel noonu, Abu Talib ak nangam ak nangam, ñooñu ñëpp kenn gëmu ca. Xam na ci ñoo xam ne nag nubuwatul wa fekkul leen fi, waaye loolu lépp waxoon na la ko ci xam si maam Xalifa wa. Ñaari baay taxam yi la ñu tedd lañ. Abbas moom la mayoon salaatu tasbiix. Hamsa mi le mooy gayndeeg Yàlla gi. Maam Xalifa ne laysil ilaahi wa ammil haadi karimil xisaali. Ku baax la, nekkoon jàmbaari fàkk tëdd, moom lañ rey ca Uhud. Boo demee ñi war la ko booy def kullu siyaaraat. Sa ngëneel tedd nga feeñ na, wa bi ummi sibtayhi, sibtayni, ci ndey ñaari sët ya, saw jaxal lii kay soxna su xal lii, wa baniha, ak doomam ya, ma wa man ak ña nga xam ne xawathu làq na leen xabaawu mbàjj ga doon sànge. Ba muy xoone yaa te ñoom mbàjj ga sàngoon, kon dafay bëgg a tudd Sayyidatuna Fatima mii doomi yonantu bi, di soxna su Sayyiduna Aliyu, su ko defee tamit di yaayi ñaari sang yi, Xasan ak Xuseynu. Am na yeneen doom yu ñu tuddee Muhasin ak ñeneen ak ñeneen, waaye nag ñoom la mbàjj gi muuroon keroog ba mu ñëwee boole leen. Fatimatu dugg ak Xasan ak Xuseynu ak Aliyu, su ko defee mu jël muur leen. Benn soxnaam jóge ko fële bëgg ñëw dugg, mu ne ko déedéet. Mu ne ko xanaa bokkuma ci sa ñoon ñi? Mu ne ko déedéet, ya haawulaay ahli, ñu ñooy sama ñoon. Kon nag li Yàlla di wax ne innamaa yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiira, ñooña ak ñi ko soqeekoo, ñooñu lañ tuddee ahlul bayti. Fekk na nag booba Ummu Salmata ñëw bëgg a dugg ci biir mbàjj ga, mu ne ko déedéet, bul dugg. Mu ne ko bokkuma ci sa ñoñ ñi? Mu ne ko déedéet, ñi ñooy samay ñoñ. Ba tey sa tedd nga feeñ na, wa bi azwaajika, maa ngi def tawassul ba tey ci say soxna yi, allawaati yi nga xam ne tasarraf na teddee nañ bi ansaanahunna, ba ñoŋeen leen binaaw xaraf ga biñ ko tukkee koo ci yow. Wallahi ba Yàlla mayee ñi nekk say soxna rek lañ mujj gën a tedd ci mbooleem jigéen ñi jamono yi, ndax ki gën a tedd moo leen di denc di seen borom kër. Maam Xalifa wax na ko: udda aswaaju Taaha ayun, walakin ayu fadlin xawathu tilka nisaawu. Kon al amaana, amaana, maa ngi lay ñaan kóolute. Inna fu aadi naka sama xol bi, min sunoobin ci bàkkaar, ataytuhunna dikkee naa leen hawaawu, maanaam inna sunoobi, inna fu aadi hawaawu mooy maanaam mooy xabar ji, mooy xabar yi inna ji. Sama xol bi tabaarakallaahu hawaahu, ngir bàkkaar yu bari yi nga xam ne indi naa ko te xawma fu ma jëm ak ñoom, te yow rek laa ragal, laa yaakaar nga man ma cee xettali. Kon nag loolu lay wax, amaana, amaana, maa ngi sàkk kóolute. Ina fo aadi naka sama xol bi hawaawu aji féex la min sunubin ci bàkkaar, dafa féex ci tatak ragal. Lu tax? Maanaam min sunubin ci ay bàkkaar, ataytuhunna yooyu dikkee naa leen. Sama xol bi daal dafa féex ci tatak njàqare ngir ak bàkkaar yu rëy yi ma nar a teewal ëllëg ca bis penc. Waaye xatta masaktu ngëbu naa, ngoy naa min wi daa rek sax sopp bil xabli ci buum e àll si nga xam ne istamsakat la ngoyoon bii ca moom sufaaw way rammuña. Ñooñu ngi ñu rammu ñëpp ci sa buum gi lañ ngoy jàpp ca. Su ko defee waxtasimu bi hablillahi jamii'an mooy ngoy sa buum gi, kon laa jàpp rek. Wa abba bañ na laahu Yàlla an yemu sini ba may jot suu ak ñaawteef bi xaalin ci mbir mu mën a doon. Wali aji nekk la ñeel ma iltijaaw ak wéeru ilayka jëm ci yow, ku wéeru ci yow fu muy mën a lore. Waaye xad rajaw naa ko, yaakaar nañ la lil umóori ci mbir yi la te nga xam ne abradaha ba ca gën a sedd ram daaw mooy ak gël, mooy dóom bu tàng jër fi quluubinaa suñu xol yi. Yaakaar nañ ci mbir yi nga xam ne Bu yowmal qiyaamee ba ca gën a sedd mooy doom bu tàng. Foofa nag yaakaaruñ kenn ku dul yow. Ci lañ jëlee Ramadaan. Wa atay naa dikkal nañ ilayka jëm ci yow am daa faqrin nekk ñu taqoog ñàkk. Xamalat naa xenu nañu xéexée andaawu ak soŋoŋ te mooy gëléem la ki namu mooy waruwaay ilal xinaa jëm ci ak xoomal, jëm ci borom xoomal te mooy yow. Wan tawat leemu na fi sudur ci dëmb yi, ci dënn yi xaajaatun ay xaajaatu nafsin xaajay bakkan, mi ngi xaajo yoo xam ne mi ngi suñ dënn yi. Maa laha déet di ko ñeexal intiwaaw ak lemu xan na daa yadayka wëlis tabeeg sa ñaari loxo yi. Wallahi suñu dënn yi mi ngi fees tepp ak ay xaajo yoo xam ne mënuñ koo wax. Xaajo yooyu duñ ko yulil kenn, duñ ko béccil kenn ku dul yow. Kon nag bu la neexee yow rek lañ koy béccil. Kon nag wan tawati lemu na fi suduuri ci dënn yi xaajaat nafsi ñu xaajee bakkan. Maa laha déet di ko ñeexal intiwaaw ak nëbbu. An na daa yadayka walis tabeeg sa ñaari loxo yi, yow lañ koy jox de. Fa aqis naa xettali ñu yaa man gi nga xam ne huwa moom xawsu mooy jëmi xettali wal xay sooy jëmi taw. Ida ajhada bu sonalee al waaw tatak beekoor waraa mindee fi yow rek lañ yaakaar. Wal jawaadu yaa aji tabeja alla ki nga xam ne tufraju def na yërale bii ci moom xummatu njàqare xanaa walis ñu. Wa tuksafu wallahi def na huññi alxawbaawu ak tiitaange. Alxawbaawu maanaam bakkaar, maanaam alxawbaawu bakkaar yi mooy xuub mi nga bàyyi ko ci jamo, mooy jamoo xuub mooy bakkaar maanaam walis bi. Yaay huññi suñuy bakkaar di yërale njàqare yi ndax yaay ku tabe ki, ñun ñëpp daw nañ wéeru ci yow. Yaa rahiman yow aj yërëm bil muminina ida ma zahalat boo xam ne fàtte na roxamaa woo yërëm ña xan abnaayiha, bu woo yërëm yi ñu yaakaaroon buñ dawee ba fàtte seen doom yi yaakaaruñ ku dul yow. Kon yonent bi xett la ñu waay, boo ñu xett lu du baax de. Yaa rahiman yow aji yërëm bil mumin ci way gëm ñi ida ma sahilat bu demee ba fàtte roxamaa woo yërëm ña xan abnaayiha wali seen doom ya. Yaa shafian yow aji ramu lil muslimina ñal way bàkkaar ñi ida asfaqa bu sappee maanaam buraawu ak dañ min xawfin san bi ngi ragal ak bàkkaaram. Mooy buñ dawee dam ci yonantu yi ña dañoon xamuñ benn bàkkaar, ñëpp naan nafsi nafsi. Su boobaa yow kenn yaay taxaw ne ana laha, nga taxaw bëgg a julli jël sa jëbu tedd bi, sa borom ne la isfax rasaka sal tuuta, irfax rasaka sal tuuta tasfa tusfa. Kon nag yaa safian lil musnibina, yaa aji rammu ñeexal way bàkkaar ñi ida asfaqa bu sappee buraaw way dañ te mooy yonantu ya min xawfi zanbihi ngi ragal a bàkkaaram. Jut yàlla nga tabe li xaasin ci aji mooy nakiraal na ko. Wa ma siwa huwa ku dul xaasi boobu tamit alxaasi mooy aji mooy ca maxarifa ga, laakin li fi nekk te nakir yi sama nakira def naa ko istiyaa ngi rek kersa rek, kersa tax ma nakiraal ko, waxuma la alxaasi aji mooy ji, mais nag alxaasi rek laa wax, ma wax xaasin rek mooy kat yëpp dugg, waaye ku dul man tamit mooy kat la. Kon nag dugal ma te dugalaale ñëpp. Wa daarik na nga ko dabaatal bi na ci jagleel maadaama fekk sax na la ko di ko ñeexal, maanaam fekk ma ngay sax di ko ñeexal, maanaam bi simaami ci xorma mi ko tukkee ko ci yow samaawu ak ngoy, fekk mi ngi ngoy ci sa buuma kóllëre rek yow bul dañ mukk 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 di ko jàppale. Mu ngoog. Kon nag ngay wax ne maadaama fekk sax na samaaw ak ngoy mi ko tukkee ko ci yow bi simaami ci kóllëre, fekk mi ngi ngoy ci sa kóllëre, waaye na nga ko xettali moom bu sayru yi mi te dugal ñu si ñun ñëpp. Aqaratu tardeel na ko al amaalu jëf yu baax ya, wal maalu ak néew xalal, xam maa xaddamu si nga xam ne jiital na ko saalihuna gaa yu baax ya, waaye tamit wal axniyaaw ñu xoomal ña mu dellu ca maal ja. Kon néew xalal la ma teree xam lu baax, waaye tamit baax ba mën a jëf-jëf ju baax bokk ca saalihiina yi moo ma teree def tamit jëf ju baax. Kon illa lazina amanu wa amilu saalihaati joojaal man bokkuma ca. Waaye tamit néew xalal ba mbooloo ma waxoon yonentu bi seen lisaanu maqaal, sama lisaanu xaal wax na ko, zahaba ahlu dusuur bil ujur, daal ñooñaa ko waxoon seen lisaanu maqaal, waaye man bu sayru bi sama lisaanu xaal wax na loola. Kulla yawmin bépp, kulla yawmin bépp bis su nooboo ay bàkkaaram saa'idaatun way yëkkatiku la, waaye tamit wa alayha Nekk na ci yëkkati maanaam bàkkaar yooya anfaasoo noxam ya suadaaw, bu la neex nga ne wa anfaasoo noxam ya suadaaw way yëkkatiku lañ tamit alayha ànd ak yëkkatiku bàkkaaram yooya noona. Kon nag moom daal noxeem yaa nga jàq, ma ngay tiita ka nokkee ka yalkat ngir ay bàkkaaram yuy gën di yokku rek. Su ko defee moom tamit noonu tamit la jàqee tiit lool, ndax alifa dafa miin albatnata regg al mubti ata sayri bay aji yéexal ci dox bi daarin ci kër fiiha bi daarin ci kër, kër goo xam ne bihaa nekk na ca bitaawu ak yéex bitaa na ci borom ak regg. Kër goo xam ne ku fa regg dootoo mën a demati. Man nag damaa regg, ku sa biir rëy nga lekk lu xëpp, ala kulli haal sa dox dana yéex. Loolu nag moo ma yóbboo man Busayri yu ba jëf lu baax dara laa ci mënut. Kon bitaan bi kasri mooy jamu batiin, mooy ku rëy biir. Sama biir bi dafa rëy, ma boole ko lekk lu bari, kon mënatumaa dem. Moo tax mu ne ko almubti ata sayri bay aji yéex ji dox, bay aji yéexal ci dox bi daarin ci kër bi ha nekk na ca bitaawu, bitaanu regg ga, bitaanu rëy ak biir ga, bitaawu ak yéex lay jur. Fa bakkaa jooy na san boo bakkaaram bi xaswati qalbin ci sababu wow xol. Nëxëti tere na da maanaam dama ronxañ ya fal bukaawu jooy ya daal mujj na soppeeku mu kaaw di wëlis rek, mënatumaa jooy te jooy naa ba jeexal di ronxañ. Wa qadaa mujj na yaatibu di yedd xadaa dogalu yàlla bi, waaye wala usra dit ak ngant li asin ñal aji mooy fii maa yasuquhu, fii maa yasuq loo xam ne dana màng ko xadaaw dogal bi. Wallahi dogal bi foo ko fekk fekk fa tànka borom. Kon nag boo nekkee mooy kat bul yeddati dogal bi, waaye yeddal sa bopp, ndax lépp dafay dugg ci ma asaabaka min hasanatin fa min Allah, waaye wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsika, fa min nafsika jooju ci nga bokk. Aw saqathu xeew na ko sun doyoonun ay bor mina zunubi ci bàkkaar, shaddada tatal na xurama wooy fayeku ña fi iqtidaaya ci ak fayekoom. Kon nag moom daal bàkkaaram ye xeew na ko ba mel ni bor, ku yore bor ñi xeew la, ñi lay fayeku di la tanjamal. Tey samay bàkkaar tamit noonu lañ mel ci man. Wa maa lahu déet di ko ñeexal nag ku xegg ci étape bi xiilatun menn pexe si waa xiilatil muusaqi lu dul pexeem ku ñu xeew, imma benn rek tawassulun def tawassul aw du'a wala ñaan. Kon nag ñaar yi moo mën a génnee ku pexeem jeex ñi xeew ko di ko fayeeku lum xamut, fas yéene toroxal ko def tawassul ba bañ mën koo dimbale, wala mu def ñaan bañ mën koo xettali rek. Ñaar yëpp nag def naa ko. Raajiyan may aji yaakaar an muy aji yaakaar te an taxuda ba dellu amaaluhu jëfam ya su ayu bon ya bi xufraanillaahi ci jéggal ak yàlla, wa hiya moom jëfam yu bon yooyu xabaa mu soppeeku pënd. Ma bëgg daal ci maa ngi yaakaar ci baax ak sama borom sama jëf yu bon yëpp yàlla soppil ma ko pënd ba bu ëllëgee sax dootuma dajee ak moom, wala sax mu soppil ma ko yu baax, ndax yàlla mën na loolu. Dugal ma ci fulaay ko yu baddilu laahu sayyi'aatihim xasana, yàlla naa bokk ci ñooña. Aw tura wala gisee sax sayyi'aatuhu aw ñaaw ay ñaaw téefam xasanaatin mu nekk di lu rafet. Fa yuqaalu ba waxeef ne istahalati soppeeku na sax baawu sàngara si mujj na soppeeku bineegar. Waaw waaw, su sàngara kay bu baaxee rek bon, waaye bu bonee rek baax. Ma bëggoon nag sàngara moomu nekkoon di lu bon mu mujj baax rek ba mel ni bineegar, ñu mën koo jël di ko togg ci ñam yi. Kon sama bàkkaar yu bon yëpp yàlla soppil ma ko ay xasanaat. Yow yàlla mën nga ko, yàlla na ko yàlla ko defal ñu ko. Kullu amrin bépp mbir, bépp mbir moom mu mën a doon, maanaam ma ngay wax de kullu amrin bépp mbir taana boobu da nga sonnee bihi ci moom, tuqalabu def na wëlbati ayaanu jëmm ya fii ci moom, wa taajabu dana yéem bu saraaw way gis ña. Man daal maa ngi ñaan mbir mu mën a doon daal mu nekk lu ñuy sonnee, yàlla nañ dem ba wëlbati ñaaw ñaaw ya muy rafet rafet, ba ñu doon xool lu ñaaw la mujj xool lu rafet la, ba ñu mujj yéemu ne xanaa lii duhutoon la le. Ruba ay neen bari na sewnde, wallaahi tafal ta tafli nga fii maa yeexa ca ndoxam ma milxe bay aji xoromu fa addaxaa mujj wa hiya moom furaatu nekk lu dagg mar rawaa nekk luy màndal. Yàgg nga fee fekk teen bu naqari nga tafli ko mu mujj neex, waay waay di daggam mar. Kon tamit yàlla mën na su ma defee tawasul ci yow samay ñaaw ñaaw bon bon yi yàlla wëlbati ko am ay rafet rafet, comme ni nga fekkee woon ndox mu naqari xoromu nga ñaan tafli ca mu soppeeku ndox mu neex.
Aahu maa ngi méttitlu mi maa janatu ci li ma tooñ. In kaana bu nekkee yux nii di jariñ alifun alif min azimi zanbin ngir ci màgg ak bàkkaar waxaa woog haa. Boo boolee alif ak haa nag muy aahu rek. Su fekkee méttitlu mën naa jariñ dara ci bàkkaar, maa ngi méttitlu bu baax a baax ci samay bàkkaar. Artaji maa ngi yaakaar a tawbata tuub an nasuuxa gay sellaa koon. Waaye li ma jaaxal wa fil qalbi aji nekk la ci xol bi nifaaqun ak naafiq, wa fi lisaan nekk na ci làmmeñ wi riyaawu ngistal. Li làmmeñ wi wax daal dara la ca gëmut, li xol bi fas tamit ak la feeñ xuutee na. Kon man fu ma jëm wa ma watee yastaqimu kañ lay jub waay xal bi sama xol te walil gis mi ak nekk la ñeel jëmm ji iwijaajun ak jeng min kibrati ngir sama rëy wan xinaawu ak lun ko mi ngi toroxlal boppam rek ndax aadatul mujtahidiina xattu anfusihim. Kuntu nekkoon naa daal fii nawmati shababi ci nelaw ak waxambaane fa mastayqasu xeewuhuma illa wala mati lul sama njañ li samtaaw ak jaaxaak la. Man daal bi ma nekkee ndaw ba léegi ma topp sama bakkan ak bànneexam ci ay caaxaan ba may xeewoog daal bëgg a wuti yàlla fekk na sama bopp baa ngi weex, kawar yu weex yaa ngi ñuul ya jaxasoo. Kon fu ma jëm? Wata maa daytu ci laa continuer ak te fii di xeeñtu asral qawmi jeexitalu nit ña, waaye fa taalat gudd na masaafatun distance ba wal ixtifaawu ak xeeñtu ga, ndax gaa yi liñ ma rawee dafa bari, ma mujj nag te doo di dox ci seen gannaaw di leen xeeñtu, distance bi gudd lool, xeeñtu gi tamit yàgg lool, mënumaa fexe ba jot leen ndax dañ maa njëkk a départ. Waaye lu ci mën a xam ña njëkkoon a départ nag xamida sant na al mudlijuuna way yuquña mooy ña dox ca lëndëm ga, xibba suraahum sant nañ seen mujj ak rañaan, wa kafaa doy na nag ibtaawu ak yéex muy ak tardé man taqallafa ñi nga xam ne tardé nañ, te man ñi tardé woon bañoon a lëndëmoo lëndëm gi dugg di rañaan yi di yuqu ca laa bokkoon. Moo tax ba ñee santee man maa ngi réccu. Moo tax mu ne rixlatun moom de laxas la lam yesal dañut yu fanni du ne di fenloo ma sayfu noor bi ida ma nawaytuha su ma ko yéenee wa sitaawu sedd bi. Moom daal laxas la goo xam ne gaa yi dem nañ bu yàgg di gaa yi yàlla yi, man su ma déparé bëgg a dem mu tolloog noor bi rek mu ne ma dafa tàng toogal ba mu sedd, bu sedd bi ñëwee mu ne ma dafa sedd bàyyil ba mu tàng, te jamono ñaar yi rek la, bu seddu tàng bu tàngut sedd, ñaar yi nag ku ko topp te ñuy ay missionnaire ba defaloo la nga war a def ci ñoom nga mujj tardé, te loolu moo ma tardeel. Lañ waroon a def ci noor defuma ko, la war a def ci sedd defuma ko, ndax ñaar yooyu ñoo ma ko yàqal. Waaye yattaqi dana teet moom bu sayru yi ma ngay wax maanaam xurra wajhi deru sama xar-xaram lu muy teet alxara tàngoor bi wal bardaak sedd bi, te xam nga ne waqat sa jafe ne ittiqaaw ak teet min lafan ci ca safara. Safara bee buñ fa yeggee kan moo mën a protéger sa deru xar-xaram ba safara du ko lakk? Te man nag wax dëgg yàlla bu tàngoor amee rek ma ne du ma mën a génn ci tàngoor bi di dem, waay waay su ma ku xuusu tàngoor wi nag bu ëllëgee da nga dem ci tàngoor wu gën a tàng woo man ta teet. Kon ma ngay junji la gaaya waxoon saxaaba yonent bi di leen tayalloo ca xaswatu Tabuk, laa tanfiroo fil xar, yàlla ne qul naaru jahannam asadu xarran. Kon nag loolu tey moo ma dal man, moo tax diqtu xat naa saraan ci xol mimma janaytu ci li ma tooñ. Fa yow mi sama bis bi xam tariirun aji tiis la mu ci jafe, wa laylati sama guddi gi daraawu aji kukk la mu ci lëndëm. Man daal sama xol xat na ngir tooñ yu bàkkaar yu bari, man daal sama bëccëg yépp a tiis, waaye tamit nag sama guddi yi moo gën a maanaam lëndëmati. Lu ca nekk rek lam la ca war a def defuma ko ca ba gis nga lim ma jural. Bu ne yow ma rek bëccëg bi la ci namm. Wata sakkartu waay fàttaliku naa rahmatullahi yërmandeeg yàlla moo waral fal bisru tàlliwaayu xar-xaram talqaahu dana dajeeg moom maanaam li wëccee ñal sama xar-xaram an nen taxaa fu mu fa jubloo. Moom daal ba ma fàttalikoo yërmandeeg yàlla daal sama xar-xaram bi ñëkkoon mu mujj jàq, mujj naa kontaan dëkk ba tax na fu ma wëlbatikoo rek loola mu ngi dajeeg maanaam rahmatullahi googa ma ngay dajeeg moom mu ba tax na dajeeg sama xar-xaram bi. Su ko defee la soppeeku woon njàqare soppeeku bég. Léegi na amatuma benn jafe-jafe, ndax bu ma yaakaaree su ma xalaatee yërmande yàlla rek dootuma ragala ci dara. Su ko defee nag mu ne fa allah tanjalmal na rajaawu yaakaar wal xaw foog ragal bil qalbi ci xol bi, walil xawfi aji nekk la maanaam aji nekk la ñeexal maanaam wali xawfi aji nekk la ñeexal ragal, walil xawfi aji nekk la ñeexal ragal gi wal wa rajaa maanaam ak yaakaar gi, ñoom ñaar ñooñu muy xawfu gi ak yaakaar gi ñaal na ko tabaarakallaahu. Walil xawfi aji nekk la ñaal maanaam loo teg, walil xawfi aji nekk la ñaal ragal mu ngoog.
Walil xawfi aji nekk la ñeel ragal gi, wa rajaawoog yaakaar gi, ixfaau ak musal, ixfaau ak musal. Kon nag yaakaar naa ne daal léeg-léeg sama ragal dem ba not sama yaakaar, waaye léeg-léeg na sama yaakaar dem ba not sama ragal, waaye daal fa mel ni sax yaakaar gi dana dem ba not ko, ndax daal ku yaakaar ku suma xalaat yërmande Yàlla dootuma tiit ci dara. Saa yow sama àndandoor laa ta sa bul jàq. In daxu tafoo lompañee ani taati wala si topp Yàlla, was të sërat jagoo bihaa ca topp ga aqwiyaawu borom kartan ya, bu mu tax tamit nga jàq mukk. Lu tax? Inna lillahi aji nekk la ñeel Yàlla rahmatan yërmande, te waa xaqu naasi gën a xew ci nit ñi minhu ci Yàlla bi rahmati ci yërmande du'afaahu mooy ñu lompañ ña. Lu ñuy séddale kay ñi ko gën a xeeyoo rek ñoo ci gën a bëri le, te man damaa bokk ci ñu gën a lompañ, kon nag su boobaa rek mën naa bokk ci ñu gën a bëri ñuy cëru ci yërmande Yàlla ji. Waaye fab xat desal fil urji ca way soox ña inda munqalabi zawdi fa wëlbatiku mbalde ma mooy, waaye nag ndax lu tax fa dégg nga fa fil awdi ca dellu ga tasbiqu dana jiitoo arjaa u ñu soox ña. Mu ne yow daal comme soox a tax nga nekk ca gannaaw des fa rek, jërul yàkkamti. Buñ ne wëlbatiku leen rek, ña desoon gannaaw ñooy mujj nekk ca kanam, te ragal naa mbir mi tamit noonu lay mel de. Kon nag laa taqul bul wax mukk xaasidan mbir mu ngay aji xañaane li xayrika ñeel ku dul yow, ne haza kile asmarat meññ na naxluhu tàndarmaam ya wa naxli sama tàndarma ji man afaawu aji gooy la. Déedéet, bu ko defati mukk, bul bonal sa bopp di yàq sa bopp ak ñàkk yaakaar ci sa bopp ba tax nga xañaane kenn foo ne moom mooy yor mbir ma, mooy baax le, yow yaay bon le. Déedéet, yow daal waati dikkee rek bil mustaay ci kem kartan min amalil biir ci jëf ju baax. Faqat yusqitu bari na bu mu rotalee ataaw tàndarma ju gàtt simaara meññant. Léeg-léeg tàndarma ju gàtt kat joxe meññant moo xam ne tàndarma ju gudd mënu koo joxe. Kon nag wa bi hubbi nabi ci sopp yonantu bi daal fab ke na nga sàkku ridallaahi ngërmande Yàlla, fa bi hubbihi ak nekk la ci sopp yonantu bi rida xam ak ngërmande wal xibaawu ak ay may. Wallahi yaa nabiyal huda fa yow yonantum njub bi istixaasatan maa ngi xettaliku xettaliko malhuufin kuñ jàqaloo adrat koog lor na xaw baawu bàkkaar yi bi xaalihi ci mbiram. Bu ko defee kon mooy jamu xuubin la fa nekkoon mooy astaxiisu ixaasata malhuufin, mu bàyyi fa masdar ma xasab fi'il ja faa'il ja yëpp nekkoon nag ixaasata malhuufin maa ngi xettaliku xettaliko kuñ jàqaloo adrat koog lor na xaw baawu bàkkaar yi bi xaalihi ci mbiram, te kooku kat mooy man mi def. Kon nag yadda'i ma ngay woote xubba cofeel, xubba bi maanaam mahabba, wa huwa ta moom ya'muru mi ngay digle bi suu ci lu ñaaw. Waay waay wa man lii ana kan moo may ñeexal an tasduqa bay dëggu rax baawu xememtee fi. Waay waay li ngay woote bu néewut ci yow ku koy mën a dëggalati. Ayu xubbin gu mucc cofeel yasihu nu muy wéree minu ci moom, te wa tarfi sama pet waasilun ak jokko lil karaa ci gémmentu, wa tayfu ko sa pet gi moom raa dafa mel ni raa dafay dund. Ibnu Ata mi nga xam ne mënutoon a tudd xarfu raa ni mu ko jafee woon noonu la ma tamit jeneer la man laa gis, loolu la bëgg wax. Wa tayfu ko sag jeneer daal raa dafa mel ni raa ci Ibnu Ata nga xam ne xaraf yëpp mënoon na ko tudd waaye mënul tudd xaraf woowu. Man tamit jeneer la ci nelaw noonu la ma jafee. Layta shi'ri xellante woon na sama xam azalika loolu ñàkk laa gis googu ba mënuma laa jeneer min uzmi sanbi ngir màkk ak bàkkaar la am xusa am xuzuzul mutayyimina mooy xuzuuz jamoo xarsin ndax maanaam cëru ñun jaamaloo ña la xusaaw ñoo xam ne ñoo koy cëree xusaa jamo xuswatin. Su ko defee kon nag damaa xamul man li ma bëri bàkkaar a tax mënumaa fexe ba jeneer waxuma la gis la wala gis la yow. Dafa am cër, cër la bu Yàlla jagleel ay gaayam. Loolu lépp mi ngi toroxal boppam. In yakun bu nekkee de uzmu sallati màgg ak sama tarxiis xuj ba ruyaaka di kiiraayu sa gis, faqat asa jafe na daa a qalbi jàngoroy sama xol bi dana jafe dawaawu ak saafaraam. Kon daal dawaawu daa a qalbi faqat asa dawaawu saafara daa a qalbi jàngoroy sama xol bi, ndax kat man li ma gaar lu métti la te mënumaa teqali ko moom. Waaye ma ngay gën a yaakaar ne kayfa yasdaw kaawteef naka lay xoomaatee waay bisan bi ci bàkkaar xalbu muhibbin xolab aji sopp yonantu bi koo xam ne wala aji nekk la ñeel ko sikkaru ko sa tudd jëmee la bu rafet jilaawu ak fomp bu buy koo xam ne bu lay tudd mooy julli ci yow Yàlla ngay effacé bàkkaaram xol ba xoomaat ya ca nekkoon mu koy dindi comme ni seetu boo koy nettoyé. Waaye waaye man lii fu may dalee hadihi li daal illati mooy sama feebar wa anta yow tabibi yaay sama médecin laysa yaxtafi de di nëbbu alayka ci yow daa u benn jàngoro fil qalbi sama xol bi. Kon nag saafara ma.
Médecin kat bu xoolee malaatam diagnostic ko la ca nekk dana ko xam, te yow yaay médecin wu médecin yi, kon li nekk sama xol xam nga ko, saafara ko. Wa minal fawsi tukkee ko na ci texe an abu suka ma yulil la sakwa ak tawat. Hiya moom sakwa tawat la goo xam ne ilayka dem jëm na ci yow, waaye wa hiya moom tawat googa de iqtidaaw aji faju la, ndax yow tawat bu ñu la indil mu faju. Du mi nag xaal làmboo na ko madaayihu ay tagg mustataabun yuñ teeyal fii ka ci yow. Min ha tukkee ko na ci madihi ay tagg wal isxaaw ak a xerawlu, lépp def naa la ko. Xallamaa xaawalat bëri na bu mu sàkkoo. Xallamaa bi maanaa kasura, kasura ma, kasura la. Mu ne bëri na bu mu sàkkoo madiha ka say tagg illa saadat xaalu du ba dimbali na ko miimun miim wa daalun ak daal waxaawu ak xaa. Moom daal saa yu jugee di la tagg moom tagg tagg koy dimbale, yow yaa tagguhu. Boo jëlee miim xaa ak deel wala miim daal xaa lu mu lay jox matxu. Yow ku jug di la tagg, tagg koy dimbale ba mën laa tagg. Loolu la la Yàlla defal, kenn du yonantu bi. Kon nag xaqa xëy na lii ñeel ma fii ka ci yow an usaajila ma gaaxlante xawman aw nit. Sallamat xommat nañ minhum ci ñoom dalaawu baag yali dil wi. Dañoo jël seeni xariixa di ko duy ci sa jëmm ji ci ay tagg. Man tamit sama baag ba yooru na ànd ak seen baag yi, waaye daal li ma naqar yépp inna lii aji nekk la ñeel ma xiiratan ak fiir, ndax waqat saa xamat nii raj la na ak man suara woykat ya fii maani ma dixee ci maandaañ say tagg. Su ma sañoon ñëpp baxee ma la, waaye li ma naqari ñeneen ñi lay tagg rek, ñoom Ahmad Shawqi ak Kaab ibnu Zuhayr ak Hasan ibnu Saabit, waaye su ma sañoon ñëpp baxee ma la. Wali qalbi aji nekk la ñeel sama xol fii ka ci yow xulu ak jéggi dayo. Wa anni lisaani ana fan lay tukkee ñeel sama làmmeñ waay xula waaw ak jéggi dayo fii matika sa tagg, ni sama xol bi mel ci yow ak yellanti woon sama làmmeñ man koo mel ci yow ci mën a wax li xol bi ëmb. Fa asib yàlla nga yool xaatiran xelaat yelu su boobu dana bànneexu la koo ñeel ko matxu ko sa tagg, yàlla nga ko yool xel man xam-xam mu nakkiral ko bu dut amati jeex bi annahu ci naka moom daal laaw aji melxati la, mi ngi bàyyi ko ci lu lu rek luy melxati. Moom de xaaka ràbb na min sanaatil xariidi ci defar way burudan ay mbubb làkka ñaal la lam tax ki ràbb sanaawu yaman wasiha maanaam njamam la. Sanaawu yaman moomu mënoon na ràbb ay mbubbi koŋ. Wallahi, ala kulli haal way yi ma la wayal na sax na ci mën a ràbb lu rafetee noona ci njamam la, xaajut koo man. Waaye ajasa lottal na sax nazmuhu ak noseem duru wurusu duru, wurusu duru wi ñu nose mu nekk ci caq li muy rafet rafet, nose yi ma la defar moo ko gën a rafet. Fastawat xemoon na fii ci moom yaddaani ñaari loxo, sannaaw mooy xereñaxaa kon bi wal xarqaawu ak ku cuune. Li ma la defal daal ci ay tagg lu nit xereña xereña tus la ca mënut, mawhiba la, waaye tamit ku cuune mënu ca dara. Fardahu yàlla nga ko gërëm, afsax mri'in, yow mi nga xam ne yaa gën a fasaa ci askan, maanaam yaa afsax mri'in. Nataqa ko tudd na daad, daad, daad moom arab rek ko am, buñ ne maanaam luxatu daad rek arabiya lañ ci namu. Fa qaamat taxaw na taxaaru di fiir mooy minhu ci moom zaawu saa, zaa ak daat ña ngay fiirlante ci kanam yonantu bi. Daat ne ko man la dàq. Za ne ko déedéet man la dàq, moo ko man. Moo tax ku ko man rek yonantu bee la ko dàq. Moo tax ba gaa yi werante naan ilimaan joo xam ne mënta xàmmee daat ak za wala daal lii na mu ne wala laa lii na ndax julleem nga wér na. Maodo ne waaw waaw, ndax loolu loo ko man man xam na ko la ko dàq muy yonantu bi, te mbir daal fekk xam na ko la ko dàq rek fay tekkee ne mënoo ko. Kon kay bu waa day tekki ne kenn mënta julli ci kanam yonantu bi. Moo tax kon daal bëri na ku ne wala daali na te boo ko bindul wala laali na te boo ko bindul wala daali na lay bind. Waaye nag ànd ak loolu lépp kenn ku ne nam man nañ ko ca baxi, ragal leen Yàlla kem seen kàttan. Abi fikril ayaat ndax tudd say kawtéef u fii ka laay matal, laay matalee, laa lay matalee mat xam ci tagg. Ayna min nii ana fan lay tukkee koo ci man, wa ayna minha ana fan lay tukkee koo ca kawtéef yow wa faaw ak matal. Waaye say kawtéef ku ko mën a matal dama caa man tus. Lu ma wax wax day mel ni sa toqin woo laal ci géej rek. Am umaar yi ndax damay daggi santeeg bii na ci sa kawtéef yooya. Xaw ma nabiyin nitu yonantu muy niti Musaa yaag Isaa yaag Ibrahima ya, wan leen ne sama kawtéef yi sama waa ji am kenn amu ko, loolu lañ foog. Waaye saa bon na maa zannoo la nga xam ne njort na ko biyee ci man ak bi yaaw dof ya. Man déedéet, loolu taxut maa jug, man damay wax sa mbaax rek. Wala ka ñeel na la al ummatu xeet wi alati ba nga xam ne xabatat haa ñeexee na ko anbiyaaw yonantu bi ko ci yow lama utita ba joxeef la ko. Yow la Yàlla may xeet woo xam ne yonantu yëpp la ko ñeexee. Nuqabaawu ya am yonantu Yàlla Muusa amoon ak maanaam nujabaawu ya yonantu Yàlla Isa, wala xawaar yu ne yonantu Yàlla Isa amoon wane man ansaar ilallah xalal xawaar noonu ansaarullah ak sa gaa yi nga am muhaajirun ak ansaar kenn melut ni ñoom.
Lam na xaf ñu ragalul baax daga sa gannaaw dalaala sànku. Wa fii naa aji nekk la ci ñun xulamaaw ay boromi xam-xam waarisu nuuri hadika ñoo xam ne ñoo donnu leer ak sa gindi, sa gindee ñoo ko donn di awliyaaw yi. Fan xaddat daytal na ayul anbiyaa yi kaawteefu yonantu yi, waaye wa ayatu ko say kaawteef maa fi naas ki nit ñi maa lahu na di ñeex leen inqidaaw ak daytal. Sa kaawteef du jeex ba péncam Yàlla. Wal karaamaatu karaamaay wali wi minhum ca ñoom mu'jisaatun fa mel ni mu'jisaat yonantu yi xaasaxaa laq na ko awliyaawu wali wi min nawaalika tukkee ko ci say may kooku yow yonantu bi. Inna min mu'jisaatika tukkee ko ne say mu'jisaat wala tukkee ko ne ci lenn ci say mu'jisaat al ajza ak lotto xan wasfika wali sa melo kenn la mënta melal. Is ngir laa yaxudduhu du daytal ko ixsaawu ak takk. Bokk na ci kaawteef yi say kaawteef te benn lenn rek la ca mooy yow kenn mënu laa melal, kenn mënu laa tagg. Lu waay wax rek desit la, taggit la. Ku Yàlla tagg ku la mën a taggati? Wa innaka la ala xuluqin azim la Yàlla waxoon ci yow, kon ku la mën a taggati? Kayfa yastawibu kaawteef naka lay sàkkoo matal kalaamu wax sajaayaaka sa jikko. Waxal tan saxu ndax dana ŋacci rikaawu mbuus bi xaara géej yi, fu mbuus di mën a ŋaccee géej yi tuus la ca mënut. Yow nag yaay géej yépp ci waxin, waaye nag taggkat yépp ay mbuus lañ war di tànk, mënuñ koo jeexal mukk. Laysa min gaayatin tukkee ko maanaam du bokkul ci dayo li wasfika ñeel sa melo. Sa dayo sa melo moo xamul dayo te wax ak tagg ak bind fa am dayo. Ab xiixaa boobu danaa sàkk ko te walil xawli ak yi nekk la ñeel wax gaayatun dayo wantihaaw ak daytal. Kon nag loo xam ne kenn mu amul dayo ku ko mën a jeexal. Koo xam ne nga ut matériel bu am dayo di ko songee lu amul dayo fu muy jeexee? Yow sa melo ya amul dayo, wax am dayo, bind am dayo, pilim am dayo, ku la mën a jeexal? Innama fadluka ndaal sa ngëneel daal samaanu fa mel ni ki jamono, wa ayatu ko say kaawteef dafa mel ni jamono moom tamit. Fii ma naudduhu ci la ñuy lim maanaam anaawu géej la. Wa ayatuka say kaawteef anaawu géej la fii ma naudduhu. Say ngëneel nag fa mel ni jamono. Jamono xam nga moom jamono ju nekk rek muy gën di bees ak lay gën di xew. Kon tamit yow kenn mënta compter jamono lim hëmb ci ay miracle ak ci ay ngëneel, waaye kon tamit say ngëneel kenn mënu koo lim. Say kaawteef moom dafa mel ni géej, toq-toq yi ci géej ku ko mën a kontal. Waaye lam util guddaluma fii tax daal di mat xika ci lim sak tagg nut xii sama tudd wa muraadi sama nameel maanaam istiqsaaw mooy ak matal bisaalika ci loolu. Dama laa bëgg a matal te yow du ku ñuy matal. Istiaab kenn mënu ko ci yow, lu waay def mu def. Xayra andi ndere naka man nag sam aanu wëjdin aji mar laa ci cofeel wa maa lii ñeexalut ma irtiwaaw ak mandi bi xallin ci lu néew minal wuruudi ci root. Lu tuuti moo ma mënta màndal, moo tax ma nekk fi rek di naan aka naan rek di root rek bay bëgg a dee. Jeexal na léegi fa salaamun dolli ko xéewal xale ko Yàlla nekk ci yontu bi. Yatra dana toggali ko mi ne laay baxee ko ci Yàlla wa tabqaa di des bii ci moom lakka ñaan la bawaaw ak dellu. Mooy yow dañuy julli ci yow fii ci àdduna ba dee, di julli ci yow ci barsaq, delluwaat ci aljana di julli ci yow. Loolu yow rek yaa ko am, sa julli dafay continuer rek, du luy jeex mukk. Waaye nag wa salaamun dolli ko xéewal xale ko Yàlla nekk ci yow min kat tukkee ci yow. Fama xayru ko ku dul yow min hu tukkee koo na ci moom la min hu tukkee koo na ci moom lakka ña la salaamu ak nuyoo. Waaye tamit kifaawu goo xam ne ak fayoo la ak mukaafa lay doon, mooy ak fayante. Yow ku julli ci yow nga julli ci moom, Yàlla delloo sa ruuxu gi ci sa jëmm nga fay kooka nuyoo. Loolu ku ko xam kenn xamu ko. Mu nekk luy continuer ba pencam Yàlla ma ku xam loolu. Ku dul yow nag jullee moom mu kaafa rek la, dañ laa nuyoo nga fay nuyoo rek mu jeex. Asalaamualeykum nga ne wa aleykum salaam rek xem ca. Waaye yow nag sa mbir demee wut noonu, lu dappetu lay doon. Wa salaamun dolli ko xéewal min Yàlla nekk ci yow min kulli ma xalaqa tukkee ko ci lépp loo xam bind ko laahu Yàlla li tax yaa ngir na dund am laawu mbooloo ya bi si kër ga sa tudd. Waaye dolli ko xéewal Yàlla na dottee ko ci yow, te yow kat julli ci yow mooy dundal waa malaul a'la, mooy dundal ruuxaani yu na yi, mooy dund malaayika ya, mooy dund gaa yu baax ya. Wasalaatun dolli ko xéewal kel misk mel ni ki misk taxmilu dana xenu ko min ni tukkee ko ci man chamaalu ngelawal samal chimal ilayka jëm ci yow al nakaba wala mu mel ni ki cuuraay ci neexaay ge ku bonni ga. Wasalaamun dolli ko xéewal ba te Yàlla nekk ci yow wala ala darixika Yàlla nekk sa Rawdu bi tax dulu dana nëtëx minu ci moom turbatun suuf wax saaw bay aji gëlësu suuf sa nooy nepp. Waaye bu doon lu ñu mën a misaal la, dafa mel ni toolu dër bu sëq bu naat. Wasanaan tagg Wala nga ne wa qaddamtu jiital naa sanaan ak tagg bayna yaday najwaaya ci kanam sama déeyaale. Islam yakun ba nekkut la daye fa man taraawu alal. Te Yàlla wax ne wama wala ngeen a wax ak yonent bi fa qaddimu bayna yaday najwaakum, te man xawma alal ju ma lay jox, kon li may man rek mooy tagg la. Tagg yi nag Yàlla nay sotte ko ci yow julli yi. Maa aqaama fekk taxawal na asalaata julli, ku koy taxawal man abada ki jaamu laaha Yàlla, fekk jaamu katab Yàlla baa ngi taxawal julli, Yàlla na Yàlla julli ci yow. Wa qaamati fekk taxaw na ay asiyaawu mbir yi bi daw bi rabbiha seen borom, fekk mbir yi yëpp a ngi taxawee ci mbiram Yàlla, di mbiram Yàlla di ko doxal di ko kondir asamaan ak suuf ak lim ëmb ak maanaam yeneen xawaalim yi. Loolu waaye Yàlla na Yàlla julli sent bi, loolu dafay jug mukk. Kon nag bu seyru yoo ngoog ci xam si yem ba di xam si boo xam ne bu hëmb la xam-xam, bu hëmb la ay tagg, bu hëmb la tamit tabaarakallaahu ay may. Suñ mag ñëpp fonkoon ko, moom lañ doon jéem rek di leen ko jéem a firil ci kem suñ gàtt xam-xam. Lépp lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.